Tey turandoo yombul. Tey mooy 13e combat, 11 victoire, benn défaite. 13e combat, lan lay def si mbër?
Tey la lay def mbër, da koy yokk jom, yokk jàmbaar de.
Waaw.
Te mbooloo mi fu ñu xool leen. Xam ne réew moo ñu topp. Kon nekk na bi soo xam ne am importance si ñun. Kii dafa nekk loo xam waa Yëmbal dañ ko préparé mook ay moroomam pour def ko roi des arènes, barke alxuraan. Foofu lañ teg suñu tànk. Te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Suñu diggante Tapha Mbeur nag confirmation la rek. Waaye ñun suñu bët lamb samedi dimanche bii di ñëw lañ ko teg. Samedi dimanche bii di ñëw fa la teg suñu bët.
Tapha Mbeur, lan nga xam si moom?
Tapha Mbeur mbër la, ndaanaan la.
Waaw.
Waaye daa daje kulli fadili.
Dëgg la.
Daa daje kulli fadili ndax Diop de borom soow mi, njool mi rek.
Waaw.
Bu sumee ko rek, bu bëree rek mu neex.
Ana soow mi?
Soow maa ngi fi, ay waxtu rek léegi mu génn si kàttanu Yàlla.
Léegi mu génn.
Waaw.
Dëgg la.
Te waa Yëmbal ko ngemb.
Waaw.
Ànd ak sëriñ ñëpp, ñëpp ñaanal ko, Yëmbal gépp ñaanal ko, borom seer teeg borom oto yeeg ñëpp ñaanal ko. Di ko ñaan Amadou Neex Soow nag moo wayal soow mi, Amadou Neex Soow.
Waaw.
Suñu xarit bu baax la, barke yent bi. Di ko ñaanal jàmm, barke alxuraan, ci kaw ci kanam rek. Di ñaanal Yëmbal gépp jàmm.
Jërëjëf Nuyu naa la.
di ñaanal Yàlla may ndam.
Fay naa la.
Tey nga andi Boy Diop, mbooloo mi yëpp génn tey wuy si ko. Lii yombul de.
Waaw, ñu ngi sant Serigne Touba bu baax.
Waaw.
Di ñaan Yàlla si kanam tuuti Yàlla may ñu ndam, ñu jël victoire bi may ko Bébé Talfa ak Ada Fass. Incha Allah rabbi, waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kii may wone nii. Eh, sëñ Babacar a ngoog. Kii may wone nii, danger baa ngi nii toog. Ma ne leen waa Sénégal, kii mooy danger bi. Laa ilaaha illallah, waa Sénégal jommi naa. Waa ji du génn lu bëri, kii du feeñ lu bëri, kii kenn xamu ko. Laa ilaaha illallah. Te waa kii lu ko andi fii? Waay kay wax ak man, maa la bëgg, maa la sopp, kay wax ak man 2 minute, 2 minute rek. Ndeysaan, ndeysaan. Laa ilaaha illallah. Diop, Diop de fu mu jëlee kii? Waa Sénégal, est-ce que xam ngeen kii? Laa ilaaha illallah. Ay Iba Kane, Iba Kane yàgg ngaa dox. Ay Iba Kane tey jommi na nag. Waa ji dara ma ne waa Sénégal mu ngi layu, mu ngi si lay bi, mu ngi si lay bi. Danger baa ngoog, danger baa ngoog. Tapha Mbeur, foo jëlee kii? Tapha Mbeur, ndekete yow doo xale. Tapha Mbeur, yow doo xale. Diop de doo xale. Diop de doo xale ndekete. Laa ilaaha illallaah, Diop de du xale. Diop doo mën a dox wala xaritam yi ñooy dox ba gisi lii. Laa ilaaha illallaah. Waajaangoog, sama waajaangoog. Laa ilaaha illallaah, sama waajaangoog, sama waajaangoog. Moom avant combat lay wax luy xew avant combat.
Dama koy daan léegi soobee Yàlla. Dama koy jongale ba ci kaw dóor ci suuf.
Dégguma, dégguma.
Dama koy jongale ba ci kaw dóor ci suuf.
Jongale ba ci kaw.
Dama la ko wax léegi. Yaa gisal sa bopp. Lu leer laa lay wax. Dégg naa la lool, dégg naa la lool.
Léegi.
Yëkkati ba ci kaw.
Ah, ana soow mi?
Pare na.
Fu mu ne, fu mu ne si?
Pare na bu yàgg.
Pare na bu yàgg.
Mu ngi ci biir stade bi daal, mu ngi ci biir
Soow bi fan la jógee? Tamba la jógee.
Sori na. Ku bëgg a xam soow bi fu mu jógee.
Waaw.
Di nga yéeg fas, yéeg mbaam. Di nga yéeg fas, di nga yéeg mbaam. Sori na.
Da ngay yéeg fas.
Yéeg mbaam.
Yéeg mbaam.
Jeex na.
Jërëjëf. Eh wa grand. Eh Sarr. Sarr. Ndeysaan. Ay waay bul toog, waay bul toog. Une minute rek. Une minute rek. Une minute rek. Une minute rek. Ma ne génnee la yombul de.
Non, yombul moom, man nekkul ku ne moom mooy tax ma jóg de.
Tey lu la génnee ba nga génn tey?
Non, kii dafa am coloré.
Waaw.
Xam nga mbor.
Waaw.
Boo génnee ci coloré rek, mbor bi baax jeex na.
Dëgg la.
Waaw, kii xaalis indiwuma fi, dara indiwuma, day dem ma fonk ba pare dafa am ak man coloré.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo tax ma fippu ñëw. Lu mu am ñu bokk ko maak moom.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Tey noo gisee sa champion bi tey?
Mbër bi.
Waaw, mbër bi noo ko gisee tey combat bi?
Non, daan rek. Dañuy daan, waaw.
Noo koy daanee?
Ah, xaaral ba ci kanam rek.
Ba ci kanam. Mais kay kay. Yooyu yaay kan pour ñi nga xam ne ñoo ngi lay Sëñ Bas.
Sëñ Bas. Waaw.
Bu fan?
Borom Jaane.
Borom Jaane.
Waaw.
Ndeysaan.
Mbor bu ma xamul du mbor.
Laa ilaaha.
Mbor boo laajte tu xamuma.
Ah.
Xamal ne mbor du mbor.
Du mbor.
Fii wax yi moo fi bari rek. Waaye ku ne xam na ku ko mën. Coow bi moo fi bari, sëñ bi. Nañ noppi. Kuñ ma gisatee dañoo war a respecté rek. Man yekku jine la. Bilaahi.
Tey sëñ Bass a ngoog. Ndeysaan. Xoolal ma, xoolal ma bagage yi. Sëñ Bass su ko génnee yombul. Sëñ Bass su ko génnee yombul. Oho.
Xorom bi xanaa Lac Rose la jóge. Ndeysaan, reetaan na. Ndeysaan, ndeysaan, bagage yaa ngoog. Sëñ Babacar a ngoog. Sëñ Mor lu blanc la sol tey. Sëñ Mor ñëw na.
Omar borom daaru.
Omar a ngoog.
Ki mooy borom daaru.
Ndeysaan, Ama Dia ngoog.
Ama Dia ngoog la mënuma toog.
Ama Dia, tey sa yaram tàng na, Ama.
Deret yëmbal moo yëngu rek, deret bi.
Deret a yëngu.
Waaw, deret yëmbal bi ñoo yëngu.
Ana Diop de. Laa ilaaha illallaah, loo koy wax?
Si kanam tuuti.
Waaw.
Lu mu liggéeyoon.
Waaw.
Dina ko Tapha Mbeur si kattanu Yàlla.
Incha Allah. Ndeysaan. Ndeysaan, Diop doo ngoog. Diop doo ngoog. Borom 11 victoire yi. Ndeysaan, Diop doo jóg na. Ndeysaan, li la le phénomène ngoog, li dal des fula ngoog. Bu bëree àdduna jóg, bu jógee àdduna jóg, bu feccee mu neex, bu suusee mu neex. Kooku moom mooy Boy Diop te ànd ak turandoom, ànd ak turandoom, ànd ak turandoom, ànd ak turandoom. Ay Boy Diop, ay Boy Diop tey, ay Boy Diop, mbooloo mi tey. Ndeysaan, xoolal lii yëpp Boy Diop la. À vous de juger, à vous de juger, c'est à vous de juger. Regardez-moi ce monde, regardez-moi ce monde fou. Ndeysaan, à vous de juger les gars, à vous de juger. Lii yëpp Boy Diop 2 la, lii yëpp Boy Diop 2 la, lii yëpp Boy Diop 2 la. Ah, premier étage, deuxième étage, fees dell. Premier étage, deuxième étage, fees dell. Abu Sefa ngoog, Abu ngoog. Abu looy wax? Abu looy wax ci combat bi? Jël bi fan la? Si digg géew bi la wala si flanc yi?
Non, ba après daa la ko wax.
Waaw, mais waxal ma rek.
Mais ci loo ne?
Maa namm la.
Di ñaan waa lamb, Yàlla lamb dimanche la fin bi am waay.
Dina am incha Allah.
Yàlla am.
Dina am.
Yàlla am waay.
Dina am.
Parce que sport dafa neex.
Noo gisee Diop 2 ak kii?
Waaw, vraiment ay athlètes ñu ay pare nañu.
Waaw.
Ci physiquement nag, Tapha Mbeur liggéey na li dal xelam. Diop 2 liggéey tamit li dal xelam.
Waaw.
Mais combat bi ku ne da nga cee am gañ. Boo xoolee privilège su lamb ci wàllu bagaar bi, bu ñu korantee mun na Tapha Mbeur mun na ci am sens. Diop 2 su ma ko indiwoon dama koy conseillé na dem jàpp ji.
Waaw.
Su jàppee mun na am mille sens ci combat bi, parce que day taxaw comme combat bi ku ne mën naa daan sa morom.
Dëgg la.
Day taxawee combat Liss Ndiago Ada Fass, boo ne diw mën a da ngaa far.
Da ngaa far.
Way kilomètre que daan lañ daal vraiment.
Ana Balla Gaye?
Waaw, daal di ko gaa ngi fi.
Ah.
Waaw, mu ngi waaj de.
Mu ngi waaj de.
Balla Gaye mu ngi waaj bu baax vraiment.
Bu baax a baax.
Waaw, mu ngi waaj vraiment.
Ndeysaan.
Ñu ngi waajandoo sax nag, ñooy waajandoo.
Yéen waajandoo.
Waaw.
Kon nag si takrib.
Ah waaw, mais xam nga ñun suñu maam Falaye ak Double Less dañoo ànd ànd bu rafet.
Waaw.
Sama baay ak baay Balla Gaye ànd ànd bu rafet.
Waaw.
Ba lii loolu mooy dox. Balla Gaye du ma taay di ko wax, sama xarit la.
Dëgg la.
Voilà, ko doon àndal muy mbapat.
Waaw.
Ba arène.
Ah.
Yàlla boole ñu daal. Mais nag Siteu liggéey na. Ay loo faral faral Balla Gaye 2, Siteu liggéey na, am na doole. Li mu dalee waaj ba combat yi Moussa waaj yëpp, combat bi Siteu combat bi la gën a bëgg. Ah moom maa daan Balla Gaye moo dàq roi des arènes ci lamb.
Dëgg la.
Moo waral mbër Balla Gaye combat am du yomb. Mbër bu munta am da ngay liggéey teg sa bakkan. Te Siteu xam na ne carrière am li ci des du yomb. Siteu war a dajeeg Sa Thiès revanche, Siteu Boy Niang, Siteu Franc, Siteu Eumeu Sène, Siteu Ama Baldé, Siteu Ada Fass. Moo tax Siteu carrière am li des ci carrière am du yomb. Moo tax tout le temps day liggéey, day rey boppam.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Da ngaa ragal Siteu?
Siteu ragalu ma ko nag. Ragalu ma ko.
Da nga koy sóoraale.
Non, non, nit ku baax la, xol bi dafa rafet.
Ma ne da nga kaa ragal wala da nga koy sóoraale?
Déedéet,
Wala da nga koy bàyyi xel?
Non, non, dafa baax.
Da nga ko jox cër.
Waaw, dafa baax. Xam nga lamb mun nga ànd ak ku la neex, yaa moom sa bopp. Mais wax ju ñaaw baaxul.
Dëgg la.
Suba mun naa dem kër Siteu.
Waaw.
Moo tax dañuy rafetal rek.
Rafetal rek.
Di ñaanal Balla Gaye nag ndam. Mais day rafet.
Day rafet.
Waaw, day rafet.
Jërëjëf Abou.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kooku sam boy la ndeysaan.
Ngay sama xarit. Yow Diop Diop mi ak général Malika defal nga leen teraanga gu ne. Yow da ngay jàppale mbër. Borom ri 5 doomu ndey Abdou Salam, barki Serigne Touba. Yow da ngay gore ba faw.
Waaw, ñoo ngi taxaw Pape Ndoye. Pape Ndoye, man maa la namm nga takk sa ngemb di dongali di daw. Photographe yi topp la. Man journaliste yi topp la, man maa namm loolu, Pape Ndoye.
Man mii sax namm naa ko, wóor na Yàlla.
Non mais xam nga ne 2025 boo si bëriwul day am lu mu manqué.
Namm naa ko, Bilaay day am lu mu manqué, mais saison bii di ñëw incha Allah rabi, xam nga bii jeex na ba pare. Léegi ñuy waajal bee di ñëw incha Allah. Yàlla ci Yàlla may ay combat yu bari rek la doon ay ndam.
Ah, mais est-ce que xam nga ne mbëru Fass yaa si ëpp adversaire?
Waaw, man moom lamb dama cee bari ay adversaire moom. Waaw, xanaa muy nekk ak seen problème ñoom rek. Waaw, ndax xam nañ
Sa ngemb a ngi Géejawaay, sa ngemb a ngi Parcelles, sa ngemb a ngi Pikine, sa ngemb a ngi Cambérène. Fépp mbër moo jóg Pape Ndoye la soxla.
Gox boo tudd rek sama ngemb a ngi fa.
Lu waral loolu?
Waaw, kon man nekk naa adversaire boo xamante ni.
Waaw.
Utal ma adversaire du problème. Mais xëy na lamb léegi moo bari tànnante ak waaw am 13 victoire ak 3 défaites, loolu moom xam nga ni sant Yàlla la quoi.
Ni nga jógee woon fii, même man daf maa naqari. Naqari la, naqari say famille, naqari say àndandoo.
Moo tax
ma si ba si say préparateur mystique, sa sëriñ sax da laa mere.
Moo tax su ma ñëwaatee laay remplir loolu incha Allah. Xam naa gars yi loolu lañ xam moo tax.
Waaw.
Instant bi ñuy xalaat.
Daa war a bëre. Daa war a bëre.
Daa war a bëre.
Waaw.
Nee nañ da ngaa war a bëre.
Dinañ bëre incha Allah, dinañ bëre.
Mooy Grand Dakar NGB.
Waaw.
Ñoo jël décision ne ñu ngi xaar Non, loolu laa bëgg rek mu wax ci loolu.
Mais taxawal ma nii.
Parce que NGB bi yëpp dañoo bëgg Pape Ndoye ñibbi si ndax rakkam. Écurie Grand Dakar la ne.
Waaw.
Di fa entraîné. Gars yi dañoo bëgg Pape Ndoye.
Waaw.
Di ñëw si écurie bi di fa entraîné, gars yi di ko gis.
Waaw.
Loolu rek la gars yi.
Loolu par force la.
Loolu
par force la incha Allah, waaw.
Ndeysaan.
Ñun foofu lañ am, foofu lañ dëkk.
Waaw.
Foofu lañ juddoo, foofu lañ yoroo, mënuñoo am lu ëpp foofu.
Dëgg la.
Xam nga kon ñun suñu lépp foofu la.
Waaw.
Waaw, ñu ngi leen di santaat, di leen nuyuwaat bu baax a baax ñun ñëpp.
Kon sa génn da ngay génn écurie Fass dem fële.
Écurie Fass ak NGB benn écurie la, kenn mënu koo xar ñaar.
Dëgg la.
Waaye écurie NGB bu ñu bëggee dem contact Fass dañuy ñëw contact. Waaye écurie Fass bu Fass amul entraînement, bu ñu bëggee dem écurie NGB dañuy dem contact foofu.
Léegi Man damay du ñëw si wàllu bëre bi moo ma intéressé.
ñaar ñooñu benn la.
Pape Ndoye, xadar bi, jom ji, fulla ji, Pape Ndoye foo ko jëlee?
Waaw, sama grand, samay grand rek.
Waaw.
Waaw, ñu ñëw nekk ay gaynde Lac Rose.
Waaw.
Gris 2.
Dëgg la.
Ñëw nekk ay jàmbaar, nekk ay gaynde.
Waaw.
May gis ci ñoom di xool si ñoom, dama tey si ñoom laay xool. Waaw. Ñu nekk ay nit ñu am jom, nit ñu am fulla, nit ñu bëgg lu baax. Booy xool si nit ku bëgg lu baax nag, loolu noonu rek ngay mën a mel. Waaw.
Sa yaram kan lay laaj jamono ji?
Sama yaram, waaw, bëre.
Bëre.
Waaw, bëre jàpp.
Iba Kane ngay laaj wala Aboubacar Ndour, kan ngay laaj mu toll nii?
Barke Sëñ Saliou, bëre rek.
Bëre rek.
Bëre.
Mais sa yaram am na benn adversaire bu muy laaj.
Waaw, adversaire yi moom bëri nañ fi moom. Jarul may tudd kenn. Waaw, parce que maa ëpp adversaire ci làmb ji. Waaw.
Fii mun nga fi dugg combat bi.
Man maa ngi fépp, man naa
Boy Diop 2, Tapha Mbeur.
Man maa ngi fépp. Maa ngi fépp, maa ngi fépp.
Yaa ngi fépp.
Waaw.
Lan ngay wax Lac Rose moom tamit jóge si defet?
Waaw, Lac Rose dañ koy wax rek ni ko moom mooy suñu grand, mooy suñu lépp.
Waaw.
Waaw, mi ngi si. Amul luñ koy wax.
Dëgg la.
Moom moo ñu war a wax, mais ñun amuñu luñ koy wax parce que suñu grand la.
Dëgg la.
Waaw, mi ngi ci li mu war a nekk.
Waaw.
Ku nekk ci li nga war a nekk, amuñu luñ la war a wax.
Waaw.
Gën a dolli rek lañ koy wax.
Waaw.
Xam ne mooy xàllu yoon bi rek.
Dëgg la. Avance Tony Junior moo ngi war a écurie yëpp. Avance Tony Junior, pare nga pour jël avance?
Bu ñëwee ma lekk ko.
Avance Tony Junior.
Bu ñëwee ma lekk ko. Barke Sëñ Saliou. Tony Junior la wax, ma ne ko bu ñëwee soose lekk ko.
Soose, avance Tony Junior moo ngi war a écurie yëpp.
Bu ñëwee soose lekk ko.
Nañu keneen soxla, keneen soxla ñaabu ndaw.
Dégg nga.
Barke Sëñ Tuubaa, bu ñëwee.
Soose nee na ñaamu ndaw, yow nga ne Tony Junior.
Bu ñëwee ma soccoo ko avance bi. Waaw. Barke Alxuraan.
Ñaamu ndaw nag.
Ñaabu ndaw.
Bu ñëwee ñu ma jàngal leen bëre.
Ñaamu ndaw bu ñëwee.
Ma jàngal leen bëre, ñoom ñooñu ñëpp ku si ñëw ma jàngal la bëre.
Ma bëre loola jàngal la bëre ci biir géew doog laa daan barki alxuraan.
Mais yow xanaa yow.
Man dama mën a bëre, Iba Kane.
Xam naa loolu.
Barki Seydina Mohamed.
Xam naa loolu.
Champion la. Incha allahu rabbi si kanam lay leer.
Waaw.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, may ñu wér. Ñu dem ba ci kanam.
Dëgg la.
Àdduna dinañ gën a xam kan mooy Pape Ndoye.
Ah, taxawal nii.
Waaw.
Le sorcier nee na Ñaa bu Ndaw, Ñaa bu Ndaw. Waa xaaral, Ñaa bu Ndaw la bëgg wala Tony Junior, loo si wax?
Combat la de, Ñaa bu Ndaw moo dàq, Tony Junior du lamb.
Ñaa bu Ndaw a dàq. Laa ilaaha illallaah. Eh eh eh, waxal ak man. Ñaa bu Ndaw wala Tony Junior, kii pour kii?
Waaw, ku mu ci am baax na, Ñaa bu Ndaw baax na, Tony Junior baax na.
Waaw.
Waaye xam naa daal. Fi mu bëgg a laal fenn fu ci nooy amu ci.
Fu si nooy amu
Ñaa bu Ndaw laa soxla man, coach Ñaa bu Ndaw laa soxla.
Waaw, coach bi wax waaw.
Mais lu tax nga bëgg Ñaa bu Ndaw? Da nga bëgg jekkali?
Ñoom ñaar dañ nekkee, ñoom ñaar dañ nekkee trop trop. Mën na leen boole ñu bëre.
Yow da ngaa bëgg jekkali Ñaa bu Ndaw.
Waaw, instant bi moom mbër bu ma jox ma toog jekkali la moom. Su fekkee ku jagul nga dinaa la jekkali.
Waaw.
Su fekkee ku jag nga.
Waaw.
Dinaa la indil jafe-jafe.
Ndeysaan. Mais kontaan naa si yow.
Maa la gën a kontaan, Iba Kane.
Di la ñaanal carrière bu mag.
Maa ngi lay ñaanal yow tamit jàmm.
Nga wax Lac Rose.
Waaw.
Mu ubbi téléphone bi wax ak grand.
Di leen ñaanal yéen média bi yëpp. Parce que bu làmb yegsee fii joué ngeen ci la bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen di ñaanal lii ngeen nekk, Yàlla defal leen si jàmm yéen tamit.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla may leen si lépp li ngeen bëgg.
Amiin, amiin.
Waaw, ndax yéen moom. Bu làmb taaroo rek am ngeen ci part quoi, waaw.
Defal lekk lekk, defal ma nu ñuy lekkee. Laa ilaaha illallaah, Ñaa bu Ndaw. Ñaa bu Ndaw wuyul. Ñaa bu Ndaw ceeg bii combat.
Ren de rek barke alxuraan.
bii Combat. Laa ilaaha illallaah.
Pape Ndoye jamono ji amatul. Lu muy expliquer wala lu muy xalaat, damaa toll si jamono yi rectifier sama bopp. Am lu ma woon samay
Yow ku xam làmb nga. Ada Fass Liss Ndiago, ban jàngat nga si def?
Waaw, lamb la.
Waaw.
Lamb la, lamb bu neex la. Ñu ngi ñuy ñaanal Ada Fass, Yàlla may ko ndam.
Waaw.
Ñu koy ñaanal Yàlla may ko ndam bu sedd guy ak waa Ndakaaru yëpp.
Siteu Balla Gaye.
Waaw, ay lamb la, lamb yu neex la.
Lamb yu neex la. Dëgg la. Mais kontaan naa.
Maa la gën a Allahumma amin.
Yàlla na la Yàlla defal carrière bu mag. Damaa fekkee sa lépp.
Amin, amin, amin.
Champion nga, da ngaa baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yow Lac Rose nga nuyu ma Lac.
Dina ko dégg bu baax.
Ne ko muy ubbi téléphone bi.
Incha Allah.
Di wax ak man.
Maa ngi nuyu waale sama soxna tamit bu baax a baax.
Ndeysaan, waaw.
Ak seen ay waa kër yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf.
Sama xarit. Ndeysaan, sëñ Mor a ngoog. Ndeysaan, Jeex Jàmm ak Boy Waranka. Jeex Jàmm, Boy Waranka. Jeex Jàmm, Boy Waranka. Ñu ngi doorante. Ñu ngi raak.
Ndeysaan, grand Iba, Jeex Jàmm.
Jeex Jàmm, Boy Waranka, combat bi metti na, Boucar Ndour.
Combat bi métti na.
Combat bi metti na.
Bëri nañ combat bu métti.
Boy Waranka, gis nga dem na ardo ñëwaat. Mais mu ngi jëngu ba léegi ci biir géew bi.
Keroog jël naa ko, mu ne ma: Boucar, sama bakkan laa teg ci combat bi.
Ah, Boucar wax na la dëgg.
Waaye xale bi muy bëre daa ës.
Ah, Boucar wax na la dëgg.
Muy Jeex Jàmm dafa ës.
Jeex Jàmm dafa xaw a tardé jamono yi.
Waaw.
Xoolal moom mi fi bëri woon ak Boy Diop 2.
Ndeysaan.
Tey xoolal Boy Diop 2 fu mu toll.
Lamb daa tër di.
Daa épreuve de force.
Ñu nga ca saako ya.
Boy Waranka nee na du ma génn.
Boy Waranka bañ na.
Nee na du ma génn, Boucar.
Boy Waranka bañ na.
Boucar Ndour nee na du ma génn.
Eh, combat bi.
Combat bi metti na.
Boy Waranka, Diop 2.
Boy Waranka, Boy Diop 2, Boucar Ndour.
Ndeysaan, may nuyu amateur choc.
Ndeysaan, day dellu ardo.
Day demaat ardo naa ni soow yëli taare ñëwaat.
Ah, soow yeli taare boobu man kañ laa ciy naan?
Soow yëli taare boobu faa ma andi.
Ma ne soow yeli taare boobu kañ laa ciy naan? Laa ilaaha illallah, dégg naa. Boo ko naanee moom.
Waaw.
Ah.
Yow moom boo koy naan.
Da ngay naan rek nelaw. Da ngay naan rek féex.
Loolooy soow yëli taare.
Laa ilaaha illallah, yeli taare.
Waaw.
Waa Sénégal di leen naan soow yeli taare. Ndeysaan.
Diggante ki nga xamante ni moo di Boy Waranka ak Jeex Jàmm. Boy Waranka dem na ardo.
Boy Waranka mbaa doo ñàkk combat bi ci avertissement.
Waaw, bu yàggee.
Mbaa doo ñàkk combat bi ci blessure.
Waaw, bu yàggee.
Ah, en tout cas daal li muy dem ci ardo bari na.
Bari na.
Deret baa ngi sotteeku rek.
Jàmbaar la, jàmbaar la Boucar Ndour.
Boy Waranka.
Boy Waranka, Jeex Jàmm. Dafa mel ni Boy Diop la de. Ndeysaan, ndeysaan. Oh oh oh, xeex bi, xeex bi, jël na ko, jël na ko. Ah, laa ilaaha illallaah, Boy Diop. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. Pap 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 pap, bëre nañ fi lu neex mbaa loolu du feeñ ci combat bi tey. Comme liñ fi bëre mbaa duñ ko bëre ci biir géew bi.
Lu ko gën a pire la ñuy bëre.
Ah.
Lu ko gën a pire la ñuy bëre wala.
Laa ilaaha, booy bee mën a bëre. Mais li ñu bëre fi mbaa duñ ko def ci biir géew bi.
Lu ko raw laa def.
Lu ko raw.
Bu xeexee ma duma ko, bëree ma daan ko.
Mais yow da nga ànd ak pression bu mu toll.
Ama pression.
Ay.
Maa man maa bu doole, maa gën a nekk xale. Maa gën a liggéey.
Dëgg la, looy Looy tiit ci Tapha Boy?
Lamb. Amul lu may tiit si moom, amul lu may sóoraale. Modou Lo, ñoom Franc ñëpp nañ takk seen ngeen mu wàcc.
Waaj.
Booy baa ngi seen kaw. Waaw kay.
Ndeysaan. Takk eh yow, soow bi nga naan, ban façon soow la bi nga tax?
Soow bi mooy soow waa Yëmbal.
Soow.
Barke Rasulullah, soow bi da ngay xëy rek gis ko ci buntu kër gi.
Ndeysaan, mais sànq lu
Moo tax xanaa ma yërëm naa kuy dëj kumba soow bi.
Dégguma.
Kuy dëj kumba soow bi. Dama laa yërëm.
Ndeysaan.
Boo xamoon soow bi la cay ñuul.
Da say ñuul.
Laa wallaay doo jox sa baaraam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Laa wallaay.
Mais sëñ Bass daal.
Waaw.
Moo xam fi soow bi di jógee.
Ah, sëñ Bass a ngi si ginnaaw. Kii xale du ko buuseloo.
Sëñ Bas bu Parcelles. Sëñ Bas bu Touba. Sëñ Bas bu Bawol.
Waaw.
Moom moo xam fu soow mi jógee.
Dëgg la.
À part moom amul keneen ko xam fu soow mi jógee.
Ndeysaan.
Yàlla yàlla xeeb leen te Diop de yàlla ko yàlla may ndam seen
Mais léegi lu Boy Diop bëre fii moom ak turandoo baa du feeñ ci biir géew bi.
Kii bëre bi
Gis naa Boy Diop un sàcc ko sàcc boo xam ne mu lalli ko teg ko fële.
Diop de bëre bi ne ci moom. Billaay wallaay wane ko arrêt.
Mais booy bi dof la.
Kii boo koy seetaan contact da ngay yéem.
Da ngay yéemu.
Billaay wallaay.
Ndeysaan.
Kii ñoom di seetaan contact rek. Jar na fay xaalis bëri.
Ndeysaan.
Billaay wallaay.
Ndeysaan.
Ndax xale bi bëre gi nekk ci moom nit ñi xamaguñ ko sax.
Ndeysaan, dëgg la.
Après lañ koy xam. Mais yàlla yàlla xeeb doole may ko ndam bu sedd guy.
Jërëjëf mon frère.
Merci.
Et bonne chance. Bonne chance Pape Sarr ngoog. Pape Sarr ngoog. Mais Pape, nuyu naa la.
Waaye fay naa la.
Mais Pape, namm naa la.
Maa la raw kay.
Mais Pape, noo gisee Boy Diop 2 tey?
Maa di ko ñaanal yàlla defal ko ndam.
Waaw.
Man doomu Pikine laa.
Waaw.
Te ñëpp xam nañu sama yaay Yëmbal la dëkk.
Waaw.
Sama yaay Yëmbal la dëkk.
Waaw.
Sama doom mu ngi nii sol ci setu Diop 2.
Dëgg la.
Kon tey ragal féete dafay xañ wërsëg. Ñaareel bi ni mu mel ak Ama Baldé ak Malaw Seras.
Waaw.
Kon du ma am lu dul taxaw ko ñaanal ko yàlla defal ko ndam. Di ñaanal Boy Waranka yàlla defal ko ndam.
Amiin. Mais noo gisee mbooloo Boy Diop 2 bi?
Non, kii mention spéciale.
Waaw.
Waaw, di ko man daal xam nga waaw di ko wax daal Fallou Ndiaye fi nga jàpp noonu la.
Noonu la.
Voilà, maa ngi koy ñaanal daal teraanga yi mu am. Yi mbër yi am yàlla na ko am.
Dégg naa nag yow guddi doo ko nelaw, mais man maa la bëgg invité matinal sport te yow lu ma jaaxal 2 heures nga yeewu.
Waaw, léegi yoon soo ma woowee ma ñëw. Waaw, may ma wax ak Boy Waranka.
Waaw, d'accord, jërëjëf. Ndeysaan.
Biram mënta daw koo ci seetlu mënta daw muy daa ji tëf comme moom dala nangul comme ni la suuf si nangulee ngay dox ci kaw. Ok, yaa ko fa.
Yow cey lamb, cey lamb. Coach ngoog, coach ngoog. Pape Sarr, Pape Sarr bëgg na. Mon frère Pape Sarr bëgg na tiga. Pape Sarr, xanaa ren saison bi saison Pikine la.
Barke Rasulullah.
Waaw.
Yàlla moom mooy suturaal.
Waaw.
Indi naa Eumeu Junior. Mais kii mention spéciale booy bi kay.
Ndeysaan, ndeysaan, ma toog Pape Sarr, ma toog Pape Sarr.
Wallaay kii ngay boy.
Waaw.
Boy dañoo war a fonk kii.
Waaw, Eumeu Junior.
Tey man la ñuy gis mais kii naanaan la.
Ndeysaan.
Barki Seydina Muhammad.
Kii xam naa ko.
Wallahi.
Ndeysaan.
Parce que soo xoolee keroog bi ñu taxawee Eumeu Sène.
Waaw.
Moo tax léegi waratuñu sax wax.
Taxoon loolu.
Tey sama xol bi dafa sedd. Billahi wal kitaabi.
Dëgg la.
Yàlla def na tey indi naa gunge naa mbër yëpp.
Waaw.
Yàlla may leen ndam. Voilà.
Mais ren saison Pikine am nga yaay finalu sax classe.
Non, dama siy def code.
Da siy def code.
Affaire yi man dama siy def code.
Waaw.
Billahi affaire yi jaratul ay wax.
Jaratul wax.
Nañu liggéey.
Waaw.
Di wax. Booy Waranka na koy mbëri di kee sotti.
Dëgg la.
Nañu ñëw di teewal ci ay bésam.
Waaw, am na solo.
Waaw, man kontaanu ma nag. Nañuy ñëw ci ay bisam. Am na mbër yu amul combat.
Waaw.
Nañuy ñëw ci bésu Boy Waranka.
Waaw.
Parce que soo xoolee lii. Drapeau Pikine lay représenté quoi. Nañ leen waxante dëgg quoi. Nañuy ñëw quoi.
Tey daa wéet daal.
Dafa wéet. Man sonn naa nag trop. Na ko waa Pikine jàppale, kii champion la.
Champion la.
Billahi.
Ndeysaan, ma topp Pape Sarr tuuti. Xam naa Boy Waranka lay xaar.
Oh.
Mais Sa xol sedd na.
sama xol bi sedd na. Billahi wallahi.
Dëgg la.
Mais jërëjëf sëñ Abdoulaye Diouf.
Waaw.
Sëñ Abdoulaye Diouf.
Waaw, men.
Kenn du moom.
Lu tax kenn du moom?
Ousseynou Diop.
Waaw.
Kenn du moom. Léegi moom ma wàccee fii.
Wàccee na la nii.
Léegi léegi la ma wàccee ci buntu stade bi, moom laa àndaloon.
Waaw.
Mais daf koy gërëm ci combat bi ma jàppale. Sëriñ Ousseynou Diouf. Maa ngi koy gërëm. Borom Yoof.
Borom Yoof.
Ousseynou Diop.
Waaw.
Sa doomu ndey.
Ousseynou Diop. Ousseynou Diop ngay wax.
Ousseynou Diop.
Mais Ousseynou léegi la la wàccee.
Moo ma wàccee sol kap.
Ndeysaan.
Man dama ne la.
Waaw.
Dem leen wuyu ji ko.
Moom Ousseynou.
Dem leen. Waa diaspora yi.
Waaw.
Sëriñu internet yi ñu ngi leen di nax. Sëñ Ablaye Diouf.
Waaw.
Borom Daaru.
Waaw.
Ousseynou Diop.
Waaw, bu Yoff.
Maa lim sëriñ yooyu.
Waaw.
Ak sëriñ Cissé bi nga xam ne suñu adversaire la.
Dëgg la.
Ñi ci des.
Waaw.
Dañuy door rek.
Dañuy door rek.
Dañuy door rek.
Ana Jacob Baldé?
Ñu ngi koy pare.
Waaw.
Ñu ngi koy pare di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal ndam. Wax dëgg yàlla suñu ñaari rakk ñooy bëre.
Waaw.
Ma ciy woote non violence.
Dëgg la.
Diggante ak Yoff ak Pikine. Dara xeju fa.
Dëgg la.
Parce que Yoff wala Jacob Baldé dëkk.
Dëgg la.
Wala ay maamam dëkk.
Waaw.
Kon ñun ñëpp famille lañu. Maa ngi leen di wax waa Yoff dañu ñëw ci fair play. Wallahi ñun ñoom ñaar ñëpp samay rakk lañu.
Dëgg la.
Di ñaanal Jacob yàlla defal ko ndam. Di ñaanal Eumeu Sène. Yàlla na ko yàlla suturaal.
Yàlla na ko yàlla suturaal.
Yàlla na ko yàlla suturaal le trois Eumeu Sène. Yàlla na ko suñu borom suturaal. Képp ku may seetaan.
Waaw.
Nekk sama nit. Nga yor kurus. Dama lay ñaan nga ñaanalal ma Eumeu Sène. Yàlla may ko ndam.
Combat boobu dalaa ñor.
Billaahi.
Lu tax mu ñor la?
Munu ma si wax.
Xam naa ne, mais lu tax mu ñor la?
Billaahi wallaahi tallaahi.
Lu tax mu ñor la?
Ki ñuy bëreel. Ki ñuy bëreel.
Waaw.
Défier wuñu daf ñoo saaga ndey.
Défier wu leen, daf leen saaga.
Ñu saaga ndey.
Nan la leen saaga?
Góor.
Waaw.
Ay moromu baayam ñu ngi yeewoo Pikine.
Waaw.
Ku nekk nga yeewoo Pikine.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Mais yàlla daf ma man li ma métti.
Waaw.
Mooy Pokola daa tolloowul ak moom. Billaahi wal kitaab.
Dëgg la.
Pokola tolloo nag moom. Wala egg fii. Suñu rongañ day jeex.
Day jeex.
Billaahi.
Da ngaa bëgg Eumeu Sène faj say rongoñ.
Loolu laa bëgg. Loolu nag li koy indi mooy waa Pikine nañu génn.
Dëgg la.
Ñëw jàppale ko gunge seen rakk Eumeu Sène. Ñun amuñu ku dul Eumeu Sène.
Dëgg la.
Lépp lu ñu mës a métti Eumeu Sène fajal nañu ko. Ñu ngi koy ñaan. Na teey.
Waaw.
Def ndànk.
Waaw.
Yàlla nag moo am ndam.
Waaw.
Ñu ngi koy ñaan yàlla may ñu ndam.
Noo gisee forme Eumeu Sène?
Kontaan naa si moom.
Waaw.
Barke Rasulullaay.
Dëgg la.
Billaay wallaay talaay Eumeu Sène du mag. Mais nag yàlla moo am ndam. Ñu ngi ñaan le 3. Yàlla nañu yàlla, yàlla na yàlla ànd ak man. Sama représentant nag stade.
Waaw.
Aliou sama rakk moo may teewal. Parce que du ma dugg làmb jàmbaar.
Franc gis naa ko muy jooy avant combat, loolu lan la?
Jooy.
Waaw.
Xëy na daa am lu mu yëg rek.
Daa am lu mu yëg.
Dañ ciy def code. Waaw.
Ndeysaan.
Dañ ciy def code.
Mais démb coow Liss Ndiago Ada Fass, loolu il faut ngeen wax si.
Non, lamb Lamb xaarul loolu.
loolu mun na yàq lamb. Waaw.
Lamb xaarul loolu.
Dëgg la.
Ñoom ñaar fii la ñu war a reyantee. Si digg géew bi. Loolu lamb xaarul loolu.
Ndeysaan, Valdo.
Wallaahi.
Kii daa war a am combat.
Mais Fal daa war a am combat.
Waaye Bakar.
Waaw.
Maa lay nuyu sama frère. Waaw, sama doom yaay ah.
Kii moo la bëgg, Pape Sarr mii.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan.
Daa war a am combat.
Waaw.
Daa war a am combat.
Ndeysaan.
Petit Lo amul combat.
Waaw.
Combat gi nii.
Valdo Petit Lo.
Iba Kane.
Waaw.
Ginnaaw ba sant Yàlla, kontaan nañ. Si booy bi nga xamante booy Waranka suñu rak. Ñu waajal ko mu nekk si entraînement. Waaj combat bi, Yàlla may ko ndam, kontaan nañ ci ndax lii lañ ci bëggoon.
Waaw.
Man maa ngi pour ñëpp.
Ñëpp.
Waaw. Parce que li ko dalee si Modou Lo ba suuf. Maa ngi pour ñëpp.
Ku ñëw baax na.
Kenn na keneen ku ñëw baax.
Ku ñëw baax na.
Waaw.
Gora Sock.
Gor waaw, non, Gora Sock bëgguma ko.
Bëggatoo ko.
Déedéet, kooku guy gu daar la, kooku bëgguma ko.
Kooku bëggatoo ko.
Waaw, man parce que nañ ma xoolal bu dëgër. Parce que bu ma duggee parce que dama faa war a def doom.
Waaw.
Parce que sa projet tamit fa laa ko jëlee, Garga 2. Bu ma daan kalaaf en 2013.
Waaw.
Waaw, bu ma fa dugaatee du neex.
Du neex.
Voilà.
Dëgg la.
Bu pare daal pare naa.
Ama Sène, loo koy wax sa grand?
Waaw, li ma koy wax.
Waaw.
Bariwul, moom am na lecture.
Waaw.
Ñaari pied droit la.
Waaw.
Comprendre nga? Di ko ñaax. Xam nga mu respecté combat bi, jox ko cër mu moom.
Waaw.
Ndax tamit lambu lambu la. Te mbër bu jëlee sa avance rek am na lu ci ko, comprendre nga? Di ñaan Eumeu Sène, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
D'accord, jërëjëf.
Di ñaan Eumeu Sène, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ndam bu seddu guy. Comprendre nga? Loolu lañ ko ñaanal ndax sunu grand la, sunu lépp la. Voilà.
Merci. Non, grave, grave.
Lépp ngi ci yow. Kenn du ñëw naan wala mënoo lii. Foofu la lamb ji nekk.
En tout cas
keneen dootul waxaat ak boo waree dem ci géew bi.
Man amul lu ma lay jox comme conseil, yaa ngi dégg?
Amul wax, amul dara.
Amul lu ma lay jox comme conseil ndax ndam li yaa ma ko gën a bëgg.
Yaa leen mën, barke Alxuraanu Karim.
Yaa ngi dégg?
Yaa leen mën.
Mais bu jàppee, boo fexee ba moom fu mu jàpp ci yow day jafandu, dootul bëre. Bëreem kenn du la ko wax. Xaw ma conseil bu ma lay jox, li ma lay jox mooy li nga bëgg yaa ma ko gën a xam. Dégg nga?
Daanee baax na, noo daanee baax na nag. Noo ko jekkal defee ko noonu ñu ñibbi. Amul jekkal, amul dara, noo daanee baax na.
Yaram bi.
Dama xam sama xol dafa sedd rek. Bilaay.
Xol daa sedd.
Ñaar ñi bokkuñ. Ñu leneen moo tax a jóg mais du kii. Bu lamb jeexee, ngeen wax fa leen jëm. Mais du kii.
Ndeysaan.
Ba muy suñu gars yi kon am na fu mu teg bant bi de.
Da ngay tax, da ngay tax wala tax.
Koy tax, xam na fi mu koy tax.
Gauche, gauche, waaw, dañ cee bind gauche ak droite. Waaw, dañ cee bind gauche ak droite.
Tegal sa bakkan ko si ron lam bi, bul dégg waxu nit ñi de. Am na ñoo xam ne fii xamuñu lam bi fu muy tollu de. Da ngay góorgóorlu teg sa bakkan kee tapet la daal dina la jéem a waaxu. Tegal sa bakkan nga reyanteeg moom, li nga am fii amu ko de. Tegal sa bakkan, def nañ li nga war a def, bul déglu nit yi. Bii léegi nag, waaw, bii. Léegi nag, waaw, te koy.
Soo ko fii.
Waaw. Sala. Waaw. Yaa bon. Yaa bon. Damay doggale.
Sifflé na. Il est 19 heures 7 minutes. Fii ci arène nationale, diggante Boy Diop 2 ak Tapha Mbeur. Boy Diop 2, 11 victoires, benn défaite. Tapha Mbeur, 11 victoires, 4 défaites. Kii mu ngi commencé en 2015, moom Tapha Mbeur. Kii mu ngi commencé en 2020, moom mooy Boy Diop 2. Ndeysaan, Tapha Mbeur, gis nga bëre bu mu bëre moom. Non, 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 non. Bëre lang, bëre lang. Ndeysaan, lii andi wuñu fi de, lii andi wuñu fi de. Avertissement, avertissement. Toto. Boy Diop 2, Tapha Mbeur, fii ci arène nationale, fii ci arène nationale. Boy Diop 2, Tapha Mbeur. Boy Diop 2, Tapha Mbeur. Tapha Mbeur moo ñu woon kanam nii. Boy Diop 2 moo takk bandoo bu weex bi. Boy Diop 2 bu muy mujjee fii, defet la am digganteem ak Mor Kankang par avertissement. Tapha Mbeur dafa mujjee daan ki nga xam ne mooy Siteu bu Ngor, loolu moo ko relancé. Tey Fallou Ndiaye tëgg combat bi. Tapha Mbeur cokkaas na, Tapha Mbeur cokkaas na, Tapha Mbeur cokkaas na. Boy Diop 2 tibb na suuf, Boy Diop 2 tibb na suuf. 2 minutes de combat, dara amagul. 2 minutes de combat, dara amagul, jàppoo amagul. 2 minutes de combat, dara amagul. Oh, la tension monte, la tension monte. Ndeysaan, ci gradin yi, ñi ànd ak Boy Diop 2 ak ñi ànd ak Tapha Mbeur.
Champion daanu na. Oh, un grand champion Tapha Mbeur ngi jooy moom coach bi. Tapha Mbeur ngi jooy ak coach bi. Oh là là. Oh là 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 là. Oh là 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 là, metti na. Oh, metti na. Tapha Mbeur metti na. Tapha Mbeur lii metti na Tapha. Non Tapha. Non Tapha. Non Tapha. Non Tapha, lan la Tapha? Oh, tey xàmmewuma Tapha. Tey xàmmewuma Tapha. Tey xàmmewuma Tapha Mbeur. Xàmmewuma Tapha. Xàmmewuma Tapha.
Jàmbaar nga. Billaay walaay.
Waaw, mon frère.
Maa ngi sant di
Looy wax?
Diop sama frère la, sama lépp.
Waaw.
Ma bàyyi sama kër, mu jox ma lépp làmb ji.
Waaw.
Sëriñ yi wax. Dañ noppi.
Def noppi.
Affaire du wax.
Ah, foo leen jëm léegi?
Fuñ jëm?
Waaw.
Dimanche dañuy xaar.
Dégguma.
Dimanche, dimanche.
Dégguma.
Dimanche, dimanche.
Dimanche.
Waaw.
Ngeen di xaar.
Demi final lañ doon bëre.
Ndeysaan.
Léegi final bee des.
Diggante Ada Fass.
Waaw.
Liss Ndiago.
Voilà.
Jërëjëf. Général.
Samedi sibileeguñ, des na samedi. Suba day dem entraînement, suba day dem entraînement.
Waaw.
Suba day ñëw entraînement.
Suba day ñëw entraînement.
Suba day ñëw entraînement. Sibileeguñ, des na.
Des na.
Des na samedi.
Kan moo des?
Bouba day ñëw samedi.
Waaw.
Dimanche bi topp armée ñëw.
Waaw.
Dimanche bi toppaat Bulldozer ñëw.
Wallaahi.
Yal na Yàlla dolli sutura.
Mais fan la jëm, fan la jëm?
Loolu après la ciy wax.
Après.
Après.
Mais namm naa la.
Waaw, bilaa wala.
Mais li ngay naaw lan la, li ngay naaw?
Yàlla Yàlla dolli sutura.
Ndeysaan, amiin.
Yàlla Yàlla xeb dolli.
Ah, man damaa yéemu. Damaa yéemu. Waaw.
Billaay walaay, Diop de ndaanaan la. Diop de champion la. Bu baa ngi ñëw.
Bilaay walaay. Kii di pour ñun sax. Kii pour ñun.
Liss Ndiago, Liss Ndiago, Ada Fass, ku ci daan nañu ko jox.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñu lamb noonu nii la mën a demee parce que lamb benn benn tey yëmbal yëmbal parcelle nii la mën a demee. Modou Lo, loo mën a waaj waaj ko yàq say mbokk, barke Alxuraan karim, loo mën a waaj waaj ko. Modou Lo, may ñu saas comme que yow jeexal nga, da ngay may saas, may ñu saas ngir Yàlla war na gis waay.
Am na loo xam ne Yàlla mënu ko seetaan. Ba pare en plus booy boo xoolee moom pied bi mu teg da koy nax, xeex bi muy woote gëmu ko, mais da koy cokkaas daw jël ko ci suuf. Mais Tapha Mbeur dafa yaakaar booy bi day xeex, mais da koy nax quoi. Mais nag nañ ko bàyyi xel parce que chaque combat day am progressement moom Diop 2, te en plus njool la, da koy ñaanal yoonam rek Yàlla defal ko si jàmm quoi.
Ah, barke borom Tuubaa ñooy lamb. Pape Ndiaye, on a vu un très grand combat. Xoolal lii, xoolal ki nga xam ne mooy Boy Diop 2 ak ki nga xam ne mooy Tapha Mbeur. Tapha Mbeur, il n'a pas démérité, mais attention à ce gosse. Attention à Boy Diop 2. Attention à Boy Diop 2. 12e victoire 2020 la ñëw si arène bi.
5 ans, xoolal ni mu mobilisé Pape Ndiaye, musuma gis lu mel nii. Xale bu ndaw, il n'a même pas 25 ans, mais lu muy mobilisé du jàmm. Attention Boy Diop 2, Ada Fass, Liss Ndiago, xale yi waajal leen. Boy Diop 2 mu ngi ñëw jël seen kaw. Modou Lo boo mu nee may saas xale bi, may ko saas, il le mérite, il le mérite. Attention, lamb ji, lamb ji am na xew de Pape Ndiaye, lamb ji am na xew, lamb ji am na xew, lamb ji am na gan. Xale bi du xale wu kenn, Boy Diop 2 du xale wu kenn. Am na ngemb, am na bëre, am na caay-caay bi, am na lépp loo xam ne tey mun na yëngal lamb. Ñu dem yow. Ndeysaan, ndeysaan.
Nañu jox gaa yi ci kaw, nañu jox gaa yi ci kaw.
Ada Fass, Ada Fass, Liss Ndiago, nañ ma xaar.
Ku daan, ku daan soxla nañ.
Ada Fass, Liss Ndiago, nañ ma xaar.
Ada Fass, Liss Ndiago.
Ku daan lañ soxla na.
Ndeysaan.
Balla Gaye, Siteu, ku si daan soxla nañ la.
Laa ilaaha illallah, mais
Balla Gaye ñoo ko moom, lamb ñibbi na Yëmbal.
Laay wër Sëñ Bass, laay wër Sëñ Bass.
Lamb ñibbisi na Yëmbal.
Ana Sëñ Bass?
Barke Yàlla, mention spéciale pour général Malika. Mention spéciale pour général Malika.
Boobu kenn du moom.
Kenn du moom.
Sëñ Bass a ngi
wane na maam li Yëmbal doon jooy di ko namm, moom la nampal gone yi.
May leen ma.
Dafa am leen lu ñuy bëgg a sànni kàddu.
Waaw.
Muy Franc, Eumeu Sène.
Waaw.
Képp ku si daan ku ne. Moom général Malika combat la.
Combat la.
Waaw, muy Franc, muy Eumeu Sène. Moom général xuul.
Waaw.
Ñoom ñaar lañ soxla.
Waaw.
Balla Gaye ak Siteu.
Waaw.
Bu dee daa yàqu, nañu jox kenn ki.
Ngeen ñëw bëre le 20.
Barke Alxuraanu Karim.
Bu ñu leen joxee le 20.
Balla Gaye, Siteu, nañu jox le 20.
Mooy dimanche bi di ñëw la.
Barke Alxuraan. Ñoom ñaar dañuy laaj Balla Gaye ak Siteu.
Laa ilaaha illallaah.
Wala Modou Lo may ñu saas.
Wala Modou Lo may ñu Parcelle, Parcelle.
Modou Lo nañu may saas.
Diop la daa def six mbër, six. Modou Lo rek moo si des. Na ñëw ngir Yàlla.
Ñëw. Mais sëñ Bass, mais sëñ Bass.
Waxoon naa la ko de, waxoon naa la ko de.
Lépp moom la.
Kii mooy sëñ Bass.
Jàmbaar la.
Waaw.
Kii jàmbaar la si
Gars yi xamuñu ko.
Newoon naa la yow xale bu la yëkkatee rek am na lu
Déedéet, man caaxantuma gëni.
Caaxaantu la génne.
Billahi wallahi.
Te sëñ Bass
Mbur bu la neex nga laaj ma, caaxantuma gëni de. Man soo yi mu gese assuré.
Ah, assuré. Avant combat bi newoon nga ko, dégg naa nga ne ko jël bu leer lay nekk.
Waaw. Waxoon naa la ko de.
Waaw sëñ Bass, yaay kan? Man xaw yow yaay kan?
Borom Parcelle, borom Diané.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Xale bi ba fan nga ko
Këram amuñu ma sens interdit, heure bu ñu neex la ñu dugg, heure bu
ba fan nga ko bëgg a yóbbu?
Joxal ñi ah.
Ba fan nga bëgg a yóbbu xale bi?
Ah, dégg nga.
Xale bi ba fan nga ko bëgg a yóbbu?
Non, kii maak moom amul nday mi. Parce que won na ma ko.
Waaw.
Waaw, jim na won na ko. Dun nag man kolo rek.
Dëgg la.
Ko xam na li ñu sax maak moom. Waaw.
Xale yi ñooñu nee na Ada Fass ñëw na, Liss Ndiago ñëw. Est-ce que loolu?
Non, ñooñu moom mënuma wax ci ñoom parce que xam nañ ma waaye ñëwul ci man. Man ku may wax ak ci man rek day fekk mu ñëw ci man. Ku ñëw ci man moom dinaa mën a wax ci moom.
Déedéet, Boy Diop 2 ñu ngi ne combat am Ada Fass.
Moom kii amul ragal, kii defar nañ ko koo xam ne fu mu ne la mën a daal. Waaw, kii assuré na. Waaw, lépp kilifa ni.
Ndeysaan. Xanaa Boy Diop 2 roi des arènes nga ko bëgg a def?
Waaw, kii kay buñ ko sari du daanu.
Laa ilaaha illallaah, sëñ Bass a ngoog. Dama kaa gis rek tiit. Dama kaa gis rek tiit, mu ngi naan café. Mu ngi naan café. Ndeysaan, kii mooy sëñ Bass. Lambalogue, loo gis tey?
Waaw, ni ma ko gisee mooy bëre nañ ci fulla ak fayda.
Waaw.
Diop 2 imposé na stratégie am.
Waaw.
Réussir na, daan na Tapha Mbeur. Parce que da koo tuuse.
Waaw.
Da koo dóor Tapha Mbeur benn. Tapha Mbeur fi muy defee repli di fayu si, Diop 2 dajeeg moom.
Waaw.
Jël tànk bi daa koy fer plaqué, wéeru ko mu jaaxal.
Dëgg la.
Muy combat boo xam ne Diop 2 bëre na ko avec la manière.
Waaw.
Wane na boppam, rectifié wu na. Parce que dafa mujjee bëre combat am, dernier combat am jekkul woon.
Waaw.
Mu lijjanti ko ba perte par avertissement. Tapha Mbeur daan Siteu bu Ngor, yaakaar ni mi ngi si dynamique. Ñëw booy bi dafa bëreeg moom. Tuuse ko.
Waaw.
Li mu defoon kee la ko booy bi def. Tuuse ko ba pare daa koy daan ci biir bëre. Booy bi muy mbër moo xam ne ku jar a bàyyi xel la. Mbër mu am avenir si làmb.
Waaw.
Mbër mu am coow.
Waaw.
Bu ko kenn fàtte nag. Nañ ko boole si booy yi war a ngëbi làmb bi suba.
Dëgg la.
Booy bi am na bëre bi, am na xeex bi, am na jom ji.
Waaw.
Am na doole ji, am na encadrement bi.
Waaw.
Te bu ko Yàlla lafalee cet, dina bëre ba cent nangam million.
Dëgg la.
Mbër mu am gëm-gëm la si li muy def.
Fan la jëm?
Diop 2, ah, Diop 2 instant yi tollatul foo xam ne day laaj kenn de.
Waaw.
Diop 2 day toog rek def nii, gars yi fekk ko fa.
Gars yi fekk ko fa.
Waaw, fi Ama tolloon ak Boy Niang toll ba jar.
Waaw.
Moom foofu la toll instant yi, dafa jar.
Dëgg la.
Am na xoromu làmb, am na bayre, am na coow.
Waaw.
Ñi ngi wax sax naan ay ñang baalo.
Waaw.
Mais man combat bi ma gën a gis.
Waaw.
Su fekkee Prince daa génn ci Mor Kankang.
Waaw.
Loolu lamb dàq ko.
Soxlaa guñ ko léegi.
Mais instant yi soxlaagu ko, dëgg la.
Waaw.
Yoonu lamb boolew leen.
Dëgg la.
Mais bu ci génnoon, ñoom ñaar mën nañoo bëre. Ada Fass ak Liss Ndiago.
Waaw.
Ada Fass, Liss Ndiago.
Waaw.
Combat boobu.
Waaw.
Ku daan ak ku daanu. Baax na.
Baax na.
Ku daan ak ku daanu.
Dëgg la.
Baax na si Diop 2, lamb boole na leen.
Boole na leen.
Waaw, loolu combat la.
Jërëjëf.
Waaw.
Kooku mooy Lambalogue, xam naa suba dina suba rendez-vous. Matinal de soir.
Waaw, matinal de soir.
Ci Lutte TV. Ndeysaan.
Waaw, waaw.
Mais copain, sa xol a sedd de. Oh. Copain, sa xol a sedd. Sa xol a Sedd. Mais général, général, may ma tëbbi.
Yàlla kontaan na.
Ndeysaan.
Kase kase.
Ndeysaan yaa
Leer na, lu leerul. Le 20.
Waaw.
Le 20. Ñu ngi dégg ay rumeur, ñu naan dina am, du am.
Waaw.
Ñi bind loolu xëy na suñuy ay mbokk journaliste lañ, mais nañuy vérifier information yi.
Surtout loolu.
Fi mu toll lu leer amagu ko ci. Kenn amagu ci. Ndax ñi war a toog war a joxe verdict Siteu day bëre wala du bëre, toogaguñ. Ñoom seen arbitral bi war a toog pour arbitrer ni Siteu day bëre wala bëre toogaguñ.
Requête bi daal suba lay génn.
Requête bi suba lay
Demain lay génn.
À 12 heures.
Xam lu leer.
Demain 12 heures.
Bëgg a xam lu leer, suba lay leer. Na Sénégalais yi bàyyi yàq.
Waaw.
Nañ jàppale làmb. Nañ bàyyi làmb bi ñu bëgg a jël, bëgg koo sacrifier.
Voilà, dëgg.
Ñu ngi remercier Khoureychi Thiam mi ñu parrainé lamb.
Mi ñëw démb.
Liss Ndiago Ada Fass.
Le 19.
C'est un vrai Sénégalais. C'est un vrai Sénégalais. Khoureychi Thiam, ñu ngi koy remercier, ñu ngi koy kontaane. Dawul. Daayul.
Waaw.
Wanuñu ne moom bëgguñu.
Waaw.
Wane na ni bëgg na Sénégal tey it c'est un sportif. Il est né sportif. Papaam sportif la, yaayam sportif la. Yaayam sol maillot Sénégal, mu sol maillot Sénégal moom. Kon tey bu jógee ñëw jàppale si sport Sénégal, rawatina lamb, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Li mu bëgg ci carrière am, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla na nekk lu mu bëgg a doon. Face to face bi waa tas na. Tasu supporter yaa ko tas.
Kaani gi.
Ba pare kaani gi. Nañu si jàppale kaani gi. Kaani gi. Mbër yi, jàppale leen ma ci kaani gi. Kaani gi saa yu ñëwee signature yi am xeex. Nañ bàyyi kaani gi. Indi leen suukar wala lem. Bàyyi leen kaani gi. Bàyyi leen poobar, da leen indi ndox, suukar ak lem. Wala glace. Ay waay, bàyyi leen gowaana bi, sonn naa ci kaani gi. Kaani gi saf na.
Modou Mbaye.
Ku moom bii.
Modou.
Kaani gi. Dimbali leen ma si kaani gi. Kaani gi.
Boy Diop de fan la jëm? Boy Diop de fan la jëm? Juste une question rek. Boy Diop de fan la jëm?
Diop de ci mag ña.
Mag ñi, mag ñi.
Daanaan yu mag Diop de, Liss Ndiago Ada Fass, ku daan mën na bëri.
Balla Gaye ku daan soxla nañ.
Jërëjëf. Jërëjëf Modou. Sëñ Mor, nuyu naa la. Sëñ Mor, félicitations.
Merci beaucoup.
Coono bi bari woon na.
Waaw, noonu la.
Yàgg na, xaar bi yàgg na. Tey Yàlla andi na, may na la te mayati na la ndam.
Félicitations.
Président Malick Ngom a ngi président.
Yàlla lay jig. Encouragé saa waay aussi.
Président, donc may benn mot rek, s'il te plaît.
Un mot. Iba Kane Noo def?
Un seul mot. Maa ngi fi rek.
Un mot ngi noonu.
Deux mots maintenant. Deux mots.
Mais du ma dem ci leneen.
Déedéet.
Loolu fi nga jëm duñu ma dem.
Non, pour nga libérer les Sénégalais. Lan
Mais du ma wax lu amagul malheureusement.
C'est bien.
Parce que lu amagul mënoo xëy wax ko.
Dëgg la.
Donc franchement, il faut que ñun ñëpp ñu xaw a tey.
Waaw.
Parce que primeur information.
Waaw.
Mën nga ko joxe am loo yàq.
Dëgg la.
Mais li gën a wóor, bàyyi ba mu gën de manière officielle.
Waaw.
Nga bind ci, je pense que c'est mieux.
C'est mieux.
Di ñaan rek comme ni ko ñëpp di ñaane.
Waaw.
Li Sénégalais ak addina bi yëpp bëgg. Ah, xëy na Yàlla na ko Yàlla motali daal.
Waaw.
Jërëjëf.
Suba la sa drapeau, c'est dimanche 20, diggante Balla ak Siteu. Loolu, qu'est-ce que ça te fait?
Iba, peut-être ay question piège nga may poser, mais mënuma gu ci wax parce que. Il faut ñu xaar le verdict mu am.
Ah non, c'est pas une question piège. Waaw.
Ñu doog a mun a prononcer wu ci loolu. Waaw, il faut ñu xaar ba xam li nit ñi di négocier ndax ñëw na.
Waaw.
Ñu doog ci mën a prononcer Ah.
Tey lamb ji taaru na de. Tey lamb ji taaru
Waaw, yéen a ci jàpp parce que aussi dafa baax, surtout yéen communicateurs yi, Iba, ñu ñongal affaire.
Waaw.
Parce que ku nekk ci domaine bi nga nekk, c'est pas seulement l'affaire du CNG, lamb ji ñëpp a ko bokk.
Ñëpp a ko bokk.
CNG, c'est éphémère. Da ngay ñëw dem, keneen ñëw.
Loolu am na.
Keneen demaat aussi, keneen ñëw.
Dëgg la.
Mais buñ ko xejemalee rek, extérieur bi ñu koy jaay dootul am njëriñ.
Dëgg la.
Mais ku nekk na béy waaram pour que mu gën a rafet.
Donc le report du combat entre Balla Gaye 2 et Siteu n'est pas encore officiel.
Loolu yaa ko wax te boo ko titré, man waxuma la ko.
Non, ma ne c'est pas encore officiel.
Waaw, mais de toute façon du ma ci prononcé wu.
Jërëjëf. Il est trop malin. C'est un président très instruit. Ndeysaan Malick. J'ai tenté de le piéger. Ndeysaan sëñ Mor rëcc na ma.